Ba takkana Baye Moustapha Diakhaté, ñu ngi lay nuyu. Depuis boobu ba léegi nag, gars yi ñu ngi may partage say vidéo, yaa ngi attaqué le président Ousmane Sonko, yaakaar Afrique. Moustapha Diakhaté, boo ko mënee lekk ko, sama yoon nekku ci. Nee naa leen guddiñ toll nii, défendre Ousmane Sonko wóorutul, mooy dëgg nag, parce que man jàpp naa ni nit bu ñu génnee di la saaga ndey suba ngoon, di la wax wax ju ñaaw, yow mi sa bopp nga génne nakarlu kaddu yi. Bu amee ay nit ñu porte volonté, ñu ngi leen di saaga suba ngoon, guddeeg bëccëg, di saaga seen ndey, di leen menace de mort, amul kenn ku taxaw riposte saaga yu ñu leen di saaga. Mais yow, saaga yu ñu lay saaga la ñuy génne di riposte di la fayul. Jàpp naa ni kooku protéger moo war si moom, récompense moo war si moom, toog sa bureau woo ko, encouragé ko moo war si moom, mais ça pour autant nga ko yóbbu kaso. Lu tëj Lamine Darou ak Boy Dakar ndax défendre Ousmane Sonko du fi bàyyi kenn. Suñu bàyyi Moustapha Diakhaté nag, depuis boobu ba léegi nit ñi ñu ngi may tagge ay vidéo am. Mais naa la Moustapha Diakhaté, boo ko mënee lekk, lekk ko. Waxuma la dootuma défendre Sonko de, mais nag guddi ñu toll nii, défendre Sonko wóoratul, parce que Lamine Darou amul lenn lu ko yóbbu kaso. Te Lamine Darou moom dañ koo tooña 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 ba ci kanam Yàlla. Parce que man mënumaa comprendre nga woo nit, convoqué ko, yow miy fayu te woowoo ko dóore. Balaa ñu doon woo Lamine Darou, ndegem dem nañ ba di ko woo, waroon nañu woo Abdou Karim Gueye huuru fas ak ñoom Assane Diouf ak ñu nekkoon ci manifestation bi yépp. Assane Diouf taxaw di wax xorom leen, xorom leen, gars yi di xorom. Waroon nañ leen woo ba déglu leen ba pare, ñu daal di woo Lamine Darou. Boy Dakar, vidéo bu ñu ko jàppee am na 4 mois si derrière, te ñii ñëpp amul lenn lu leen ko yóbbee lu dul taxaw di défendre Ousmane Sonko. Léegi nag Moustapha Diakhaté génnaat di saaga Ousmane Sonko, nga ne naa ci génn tontu wala keneen ak keneen ci génn tontu, dara leeragul. Bu dee nag lii dafa bokk ci protocole Cap Manuel, génneen nga leeralal ñu xam bu baax a baax. Bu dee da ciy bokkoon, Macky da lay wax ni saa yo bu dee da ciy bokkoon, Macky da lay wax ni saa yoo jàpp samay militant, jàppaleel say militant. Saa yoo jàpp samay militant, jàppaleel say militant. Bu dee da ngeen ko signé fale sa Cap Manuel, wax leen ñu gaaw ñu xam ko. Ñun moom kenn mënu ñoo noppiloo. Bu la neexee nag, yaa moom sa bopp, nga ne bul kenn wax si man, yaa moom sa bopp, amul benn problème. Ñun ñu toog fii rek jàkkaarloo ak nit ñi, suñu daj ak suñu raj raj, te bëri na lu ñu mën a wax, te bëri na lu ñu mën a def. Man saaga nañ ma muñ, yow mii ma seetaan saaga nañ la nga muñ, keneen ak keneen saaga nañ ko ma muñ. Mais bu ñu saagee Ousmane Sonko, nit ñi génn riposte, ñu yóbbu leen kaso tëj. Kenn mënu koo comprendre. Ça c'est inexplicable. Amul benn réew bu mu am fu dul fii ci Sénégal, ci gouvernement Sonko ak Diomaye. Léegi nag guddi ñu toll nii, du ma wax dootuma porter Sonko de, du ma ko def. Mais jamono toll nii, képp ku génn attaque Sonko, bu leen di wax, parce que boo leen di waxee kaso ngeen jëm. Lu leer laa leen di wax.